Tarata, tarata sinangindo fan ñu nga naan cosaani maam lo. Tarata, tarata sinangindo fan ñele ñu nga naan owungolo. Fariole Alaaji Alaaji gay na ko samba lingero mi cingu mama jam dina daw maro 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 mar fariyo ile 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 ile. Lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lambu jëlu di ŋaayo. Fii ñoo ko moom, fii ñun ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo, yéen yéenay dëkkal cosaani maam la. Lambu jërul xiiroo ŋaayoo. Barki dem mu njaay drapeau ancien gloire, ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lambu jër du ñaaw. Kon yane mbaro juttu fanandinke ay mexe xaaga juwaado. Sarata, sarata sinangindo fa ñu nga naan ndongo dem na. Kon laare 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 laari boro waaw. Laare laare yow laari mboro waaw. Aduna ko belal jeere, duniya ko meri mere waaw. Duudu Bakar Sarr amoon na fi doole tëmbal la woon. Tyson Senior ak a bëri woon doole ak a teel a réer. Boy Niang ca Thiès amoon na fi doole tëmbal la woon.
Daba, bu nu xoolee diggante Zarko ak Sa Thiès, bu nu xoolee préparation bi, bu ñu xoolee face to face yi nu def yëpp, ñoom ñaar ñemente gi, ñoom ñaar ku nekk yàkkamti woon nga sa moroom. Zarko, Sa Thiès daan na ko, mu bëgg a fayu, bëgg a jël revanche, mu tukki ñëw, six combats yu mu tegale da koo daan. Mais booba ñi muy daan moo leen ëpp expérience wala moo leen ëpp doole wala moo leen ëpp technique. Gris Bordeaux nekku fa woon, amul woon doole. Bàyyi ma ñoon ci fin de carrière la. Ñaa bu ndaw da koo magu, daan ko, nax ko, jaay ko technique. Ada Fass dafa bëggoon a ñëw def lu kenn deful. Zarko bañ, ëpp ko expérience, moo ko mag, mu daan ko. Yaakaar naa ñooñu la de, bu dee am na keneen, ñooñu la daan. Mu daan leen ci jël yu leer parce que moo leen mën. Mais dafa doon daje koo xam ne ñoom ñaar seen bëri dafa juwaloo. Nii la def, bokkunu benn. Bu ñu ñëwee si Sa Thiès, indaale na doole, waajal na kombaam, xam na kombaam. Fenn rek la juume, mooy ci plateau face to face bi. Li làmb am ci plateau télévision, amul benn discipline sportive bu ko am. Télévision bu ubbi am na émission une heure de temps, 1h30 dans la semaine. Y a plus de 10 télévisions, télévision yëpp am làmb. Wala loolu privilège la. Football, ñun jëluñu coupe d'Afrique, c'est vrai, jël nañu championnat d'Afrique, mais ñun li football man, ñun mënaguñ ko sur le plan international. Xëy na ci réew ma nag ñun ñoo fa ëpp doole ci discipline sportive yëpp, mais na mbër yi xam ni privilège bu ñu leen defal, kenn amu ko ku dul ñoom. Làmb rek moo am loolu. Kon Sa Thiès, juum nga. C'est pas le père de Mamadou qui parle, yow tu sais.
Bu loolu yëpp weesoo, félicitation, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa daan. Et puis tu l'as confirmé. Avant ngay bëri, man xamoon naa ne làmb ji noonu lay demee, du na ngeen ma ko baal, parce que Zarko li muy def pour gars yi xaar ko mu ba jàpp leen, ñu songoo, mu calculer daan la, mënul ne. Sa Thiès du bëree noonu. Sa Thiès ni muy bëri mooy bu arbitre bi sifflé, mi ngi ci sa kaw. J'attaque, je cogne et je gagne bi Moustapha Gueye doon def, jox naa ko Sa Thiès, ndaxte vraiment ni mu lutté wane na ne am na doole, mën na bëre, xam na fi mu jëm. Mais Zarko, mes encouragements, ndaanaan nga, six combats, six victoires, mais da ngaa daje ku la man mu daan la. Làmb noonu la. Léegi nag ki la man fu mu jëm, loolu mooy coow li, mais jarul coow. Sa Thiès Modou Lo la soxla. Sa Thiès ku daan Zarko, Modou Lo nga soxla, te dafa jot. Xaw ma ndax promoteur yi dinañ ko tëgg wala duñ ko tëgg, mais combat bi Sa Thiès Modou Lo mooy combat bi nga xamante ni amateur yi bëgg nañ ko. Benn tolloo ngeen taay, doole, léegi nag xam-xam ba mooy des. Waaye damay avertir de, damay avertir Modou, xale yi du ci ñoom rek nga war a bëreel, war ngaa bëreek ñeneen, waaye sa combat ak Sa Thiès moo taxaw. Waaye sa combat ak Sa Thiès ak sa combat ak yeneen xale yi du doon benn de. Dama lay avertir, du doon benn, parce que bëri bi Sa Thiès di bëri ak yow bëri bi ngay bëri, parce que am nga tuuti ci Zarko, mooy nànk-nànk, bëri nànk-nànk ba jàpp ba daan. Est-ce que Zarko, Sa Thiès bu boobaa dina la may loolu? Loolu dama koy bàyyi gars yi commentaire ko, joxe ci seen xalaat. De toute façon ñu ngi fi à Paris, ah, ñu ngi fi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ànd ak ñu baax ñëpp ñoo xamante ne nii vraiment. Mais sama caméraman laa fi àndal, ah, ayca. Mais Daba, Daba, xam nga boy bi, am boy bi mi ngi yàq xaalis, ah. Kii Mapol la, sama fils la. Bëri na, reporté naa combat am. Boy bu bien la, Pikine la dëkk.
Dëgg la.
Jàmbaar la. Mais du jékki-jékki rek nga bàyyi làmb.
Ah père, bàyyi ñu làmb sax.
Jox ma loxo ba pare.
Maa lay ziar père.
Waa si Nam naa Yaa ngi ci Mais boo ma dafa mel ni temps yi boo demoon gars yi jox la ci yu baax
Nam naa la. Yaa ngi si jàmm? Na waa Sénégal? Non, dañuy waaj, dañuy waaj, dañuy ñëw léegi.
Mais loo wax fii? Par rapport boo ci xool làmb ji.
Waaw, fii moom ñu ngi sant Yàlla parce que bañ fi ñëwee ba léegi rëccuñ ko quoi. Parce que bañ fi ñëw, ñu ngi fi ñëw 2017. Xam nga, fin 2017 lañ fi ñëw, xam nga, ñu ngi ciy gis suñu bopp, mën nañ ñu mën woon lu bëri. Xam nga, booy dañuy bëri sax ñu ciy jàpp. Di def ay live TikTok, di wax si làmb, bàyyiwuñu làmb. Malgré, mais ñu fi daal di door, mais retour mun naa am.
Looy wax waa Pikine? Parce que gars yi nee nañ temps yi Pikine dañu nekk en baisse de forme.
Waaw, Pikine moom.
Waaw.
Man doomu Pikine laa, Pikine laa juddoo, Pikine laa yoroo, màggee Fanok. Maa ngi nuyu waa Pikine ñëpp, di nuyu waa Fann, Gueule Tapée, Médina ak ñëpp. Waaw, di wax mbëru Pikine yi ñun ñoo seen ginnaaw, di ñaanal Eumeu Sène ndam, di ñaanal ay ñoom Prince, ay ñoom Jacob Balde, ay ñoom Pokola, booy am combat yëpp, di ñaanal sama doomu ndey, comme que Yàlla def na mu ñëwaat si kaw bi, li ko war yëpp def nañ ko, mu ngi si entraînement yi, muy Ama Baldé, suma xarit, suma lépp. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, mu delluwaat see entraînement am, ñëw nekkaat si jàmm, parce que lamb Pikine da kaa soxla quoi.
Waaw, lan nga yaakaar ni moo daan Ama ci combat bu mujj?
Waaw, parce que Ama dafa bëriwaale ay affaire yu bëri, dafa bëriwaale ay affaire yu bëri. Xam nga,
ay feebar wala
ay feebar yu bëri, ndax ba mu ñëwee fii mujj gi léegi opéré nañ ko, def nañ lu war si moom.
Bi mu ñëwee fii.
Waaw, def na dernière opération, commencé waat na entraînement am. Waaw, dañuy jël lépp teg ko si loxo Yàlla. Xëy na moom moo bëggoon libéré wu si combat yi rek, mais donc suñu borom indiwaat na ko fii, mu def lu mu war a def. Ñu ànd 4 heures du matin tous les jours dem entraînement ak 19 heures. Waaw, ñu ngi dem léegi nii, dama koy dem.
Mais Mapol, yow sa xel newul ci ñëwaat ñam benn combat?
Non, mun naa nekk père, lu ne mun naa nekk, ndax boo yi ma gis nii, parce que Serigne Babacar Sy
dañuy Mapol bi bu ñëwee dina am dara. Ah, looy ragal mooy yow bi.
Waaw, sa ginnaaw yow reporter moom, xam nga ni yow man ba liggéey laa, doo ko saret laa, barke Serigne Babacar Sy. Waaye nii doo ko saret yëpp, fépp waaye di nekk daw saret, maa lay bëggee, ndax lu ma am fas moom ko may.
Ah, Très bien.
ak Serigne Babacar Sy. Waaye ñun ñëpp di nuyu waa Curuba, waa Ridis, waa Marseille, sama koñ Ridis bu ma juddoo, waa Fann ak Gueule Tapée, Médina, Fass, gaa yëpp maa leen di bëggee père.
Mais loo wax ci Zarko Sa Thiès, loo gis?
Zarko Waaw, Zarko Sa Thiès, Zarko Sa Thiès, parce que Sa Thiès dafa nekk mbër boo xam ni dafa gaaw.
gisoon.
Zarko waroon na xam Sa Thiès ba mu ko daanee si bu njëkk ba. Deuxième bi daa ñëw bàyyi Sa Thiès ak làmb ci. Parce que Sa Thiès loxo bi dafa gaaw, bu jàppee day bëri du taxaw.
Te vivacité lay.
Vivacité bi dafa gaaw te gis nga poids bu mu yor. Zarko da kaa déglu. Mais Zarko ne démériterwul ndax ba mu def na six combats daan na booy të si làmb. Ñëw Sa Thiès nekk si ay tolof tolof, Eumeu Sène daan ko dernier sortie mu ñëw combat bi dafa waroon xam ne Sa Thiès ñëw pour ñaax combat bi. Dafa waroon gën a jox cër, gën a respecté. At bi ñëw waroon bàyyi Sa Thiès combat bi. Mais Sa Thiès daanaan la, Sa Thiès mun naa daan ku ne.
Mun na daan ko ne. Koo yaakaar ne moom la war a bëreel na?
Mun naa daan ku ne. Sa Thiès instant bii nii Modou Lo wala Tapha Tine rek.
Waaw, ñaar ñooñu la de.
Ne ko Modou Lo, na ñaan Modou Lo, Modou Lo may ko chance mu dem parce que Modou Lo bëri na ak Ama Baldé, bëri Boy Niang, bëri naa xale, bëri naa xale yëpp.
Bër et puis bëri na xale yi, bëri na xale yi.
Sa Thiès moo fi des. Sa Thiès day bëri booy kii nu mu tudd Modou Lo wala mu bëri Tapha Tine.
Bëri wala mu bëri Tapha Tine, Tapha Tine bëri Modou Lo wala mu bëri Sa Thiès.
Loolu kese mu bëri wala mu bëri Sa Thiès. Loolu mooy làmb, man loolu laa gis.
Mooy làmb ji daal.
Waaw, si ñoom ñett la nekk.
Affaire bi ci ñoom ñett la. Am day jamono Eumeu la, Balla, Modou Lo ak Lac de Guiers.
Waaw, Balla Gaye, Modou Lo ak Lac de Guiers.
Léegi nag ñaar ñett ñaar ñu la wala ñett ñu yéeg.
Te booy yaa ngi yéeg, te booy yéeg nañ.
Loo gisee xale yi ci làmb?
Waaw, xale yi si làmb gis naa ay booy yoo xam ni làmb war na leen jàppale. Gis naa si ay booy yoo xam ni ñu ngi def ay jéego, ku si mel ni Diop de, ku si mel ni Prince, ku si mel ni Luis Ndiago, Ada Fass, Pakola. Booy yooyu noonu làmb dañ ay ñang baalo. Booy làmb dañ leen war a bàyyi ñang baalo, ay Dame Junior.
Ñang baalo, ñang baalo, ñang baalo, ñang baalo, félicitation, fàtte woon naa ko.
Waaw,
Boobu baax na.
booy yooyu noonu làmb da leen war a jàppale seen gox. Ku si mel ni Diop de, li ñu dugal si stade bi booy boobu noonu làmb dafa garaaw daal père, jur na leneen.
Kontaan naa ci yow, di kontaan ci Maysa Fall, doomu Sénégal la, am jom, am fulla, nangoo liggéey. Bu ñëwee, bu nekkul Dakar, mi ngi Paris wala mi ngi Chine. Ci kaw ci kanam. Maysa, kontaan nañu ci yow, jom rek, fulla, fay.
Ay tigris rek.
Ay tigiriso
Ay wees wees lañ taay.
tigiriso de.
Ay wees wees lañ.
Waa naka mu
Ma gaay, waa ñu ngi sant Père Kaña bi.
ñëw naa fi ci biir semaine bi, mais dama lay laaj yow fu ci loo ne?
Oui. Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, ñu ngi ci kawam vraiment.
Na gars yi séntu nan la.
Waaw, non, incha allahu rabbi, xëy na communication yi moo jiwoo rek, mais peut-être comme ñun on est en vacances te été bi jeexagul, on profite encore beaucoup.
Gars yi yaakaaroon nañ ni di nga ñëw. De l'occasion.
Voilà, tey ça fait l'occasion ñu am connaissance, am ay rencontre ñu def. Maa ngi ci MMA bi tamit, am naa ci ay collaboration mag Weuz Jàmbar, am na ay image yu daw sax.
Mais boy dootoo ñëwati foofu da bëri, da ngay wax wax bi.
Non, Yàlla xam na ne nag, Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne man sama ambition ci làmb du fii laa koy daggee, ci sama combat yi classe bi laa koy daggee.
Est-ce que di nga xalaat nga di nga bëri? Waaw,
Xamul tax dama fi waajal sama bopp bu baax, ndax am naa talent boo xam ne Sénégalais apprécié nañ ko ci cadre bëre.
fii da nga fiy waajal sa bopp.
Bu dee ay supporters am naa ko, waaye rax yaakaar nañ ma. Kon xëy na Sénégalais mooy yaa xam te rek ak ñun suñu ñëw gi nii ak ñu mu demee, il faut tey am ci, ndax bu ñëwee cappat rek yuuxandoo am non demati nañ dootuñ ñëwati. Non, ñaan nañ Yàlla fii def retour. Xanaa ñun dëkkuñu France, aw ma nationalité française, vraiment sénégalais la.
Waaw, non, waaw, mais ñu bëri boo waxee, est-ce que du problème bi ñun waxtaan affaire, est-ce que affaire bi du que làmb, non, làmb ci boppam.
Voilà. Te non, problème sax amul. Waaw,
Est-ce que actuellement jeunes yu bëri seen xel ñëwul ci tukki bàyyi làmb, ndax dafa mel ni daal affaire bi am na lu des daal. Yow ci sa xalaat, yow en tant que yow intellectuel nga daanaka, yow xam nga ni mu demee, mais yaa ngi fa nekkoon di liggéey, yaa ngi doon bëree.
non, tukki moom tukki. Waaw,
Mais est-ce que du làmb ngeen gis dara loo xam ne amul avenir ngeen ndaw wala lan?
lamb kese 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 du avenir père, parce que boo xoolee Sénégal, ñi ko tabax ñëpp étranger lañu. Ñu tabax Sénégal, bu nga nekk Sénégal sax nekk fa président, soit ministre wala ba nga nekk benn cadre, il faut nga jaar au niveau international defar sa bopp ba ñëwee par force da ngay imposer. Ku Yàlla yóbbu fu nekk rek da nga fay yegg. Man France weeru koor gi passé maa yow ñoo mujj def émission, yaakaar naa weeru koor gi mosu woon xalaat ne damay dugg Espagne dafa weeru koor ñëw ci France dafa fi tabaski. Mais suñu borom ak ay mbiram moo ne woon Caatu Yaraax di nga yeewu ji Espagne weeru koor, tabaski nga yeewu ji France. Mënuma ci dara, du man moom la Yàlla. Mais maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ma lijjanti samay mbir ñëw dellu si ci jàmm ak salaam, incha allah, yeggali sama carrière. Ndax mbër yaa ngi étranger di bëri en même temps di am combat di ñëw di ko kii. Am naa ci avenir daal. Te lamb day dem ba toll foo xamee ne
Waaw, mais damay xalaat da nga bëgg def comme Zarko, dem Espagne def fa 5 ans, ñu jàngaat affaire bi ñëwaat.
non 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 non, loolu
Mais non, mais loolu du xalaat.
waaw, loolu day dépendre ci suñu borom. Ndax France bi dafa nekk pays boo xamee ne pays de développement la, nekkul pays sous développement. Ay buntu yu bëri na fi pour nga am fii lu nekk ci àdduna. Te d'abord li fi ëpp importance mooy collaboration ak connaissance.
La coach Mac Weuz actuellement ñu ngi ci benn centre boo xam ne centre de formation ci wàllu MMA.
Formation la, formation.
Coach bi adopté na ko. Malick Niang ci centre boobu la nekkoon. Même Ama Baldé mi sax ci centre boobu la nekkoon. Accordé nañu ñu ñoo ngi entraîné ak ñoom ba ci même mois de juillet bëgg nañ ma jox combat, mais adversaire bi dafa blessé. Comprendre nga, yooyu dafa baax parce que ñoom actuellement seen diplôme MMA day dem partout dans le monde, day dem États-Unis, day dem fépp. Contrairement, xam nga boo demoon Sénégal ñooy jox ay MMA Côte d'Ivoire ak yooyu noonu, boo ko fekk MMA France. Waaw, bokkul niveau yi, bokkul quoi, niveau yi bokkul. Te ci làmb Sénégal am naa ci niveau boo xamante tamit même déwén bu ma ñëwaatoon ci làmb damay bokk.
Mais looy wax ni coow li bari ñu wax Baye Ndiaye Caatu Yaraax lekk na avance am dog na.
Baye Ndiaye démb laa mujjee message ak moom di ko félicité ci journée bi passé.
Ci nga waroon bëre.
Non, man mois de juillet laa waroon bëri ci Balla Gaye Siteu.
Waaw.
Di ko félicité journée bi passé ba Aziz tamit maa ngi ko doon félicité, doon message ak moom démb. Kon réew amul suma diggante ak ñoom ndax sumay mag lañ, Aziz suma nijaay la, dama leen di ñaanal la réussite. Ñoom soxoruñu bay topp koo xamee ne mu ngi sur place ñu def ci moom ay pexe. Non, non, ñoom mag nañ loolu. Ku gagné ay centaine de millions ci benn journée, du da ngay topp Caatu Yaraax wala ngay topp Weuz Jàmbaar ci ay détails. Ñun seen suñu frère lañ ndax yàgg nañ séq ak ñoom lu rafet. Comprendre nga, sénégalais ñooy wax rek, mais tey su ma demoon Sénégal tey amul benn problème vraiment. Ñoo ngi fii nag, ñoo ngi ci jàmm ak salaam, ñu ngi dugg defee bi may conseillé tamit mbër bu mën a ñëw étranger nga ñëw, parce que tamit lamb yi doon na foo xamee ne wax dëgg yàlla père, pour ñu am luñ bëgg il faut booy am porte xam àdduna.
Léegi yow yaa ngi fii, yaa ngi gis làmb.
Man moom fi ñëwee 5 jours sama rongo doon tuuru parce que xaw moon dara lu Sénégal. Mais boo tegee à un moment expérience bi di ñëw, ngay dugalante ak tubaab yi di am connaissance, mu lay ubbil ay buntu yoo xamee ne musu koon xalaat si àdduna. Fii da ngay dox gis koo xamee ne day bëgg nga am rek nga am, mu boole la ak benn milliardaire pour yow nga am, parce que loolu la bëgg.
Ah bon, am na fii?
Am na fii, dama fi day ay nit yu baax.
Ah bon, mais yombul, mais yombul. Ah, boo waxee loolu da ngay boy dugg gaal yi ñëw fii.
Barki Seydina Mohamed, dama fi commencé dund loo xam ne musu woon foog ne am na ci àdduna. Nit koo xam ne daf may gis rek bëgg ma am, mu boole ma ak ay milliardaire, ñu naan ma ñëwal suba, ñëwal tey, ñu lay jox ay postes yoo xam ne xalaatu ko ci kër àdduna, ñu lay dugal ci ay connaissances yoo xam ne xalaatu ko ci kër àdduna. Sénégal dafa nekk pays sous-développé, mais yéen dinañ jàmm, bëgg nañ am. Mais man li may conseillé mbër yi mooy ku ci mën a am visa di génn international. Du question ko li ma nekk tey fii moo tax, mais dama koy conseillé ñëpp, ku dul mbër sax, muy mécanicien bi, di soudeur bi, di maçon bi, di ñëpp, ngay ñam feneen ci sa àdduna di delluwaat, parce que dara dàqul nga mën a dem fu nekk ci àdduna bi di dem di uti fu ñu bëgg a dem, ngay fay dem di ñëw.
Ngay ñam feneen, cey feneen nga fay def.
Yaa ngi ni ci jàmm père, yaa ngi mën a ñëw France, te balaa ngaa ñëw bëgg nañ laa jox ay euro yu bëri nga yóbbaale.
Non, man fii déglu ma, koñ bi mooy rue de Clignancourt. Kii déglu ma, maa ngi fii mooy rue de Clignancourt.
Non, yow yaa ngi fi. Waaw, effectivement sa waxul.
Xam nga kañ laa fi ñëwoon?
Waaw,
En mai 82. Man moom.
waaw, sa mbir la, gis nga yàgg na.
Fii bi ma fii ñëw juddoo sama mbir la. Bon, léegi damaa bëgg ñu ñëwaat ci làmb ji.
Waaw, ñëw.
Làmb ji ci boppam.
Waaw, waaw,
Waaw, làmb ji ci boppam. Ama nu mu tuddati, Zarko Sa Thiès, loo ci wax?
combat boobu moom wax dëgg yàlla père, ay mbër lañ nag, mais xamoon nañ ni ñuy demee ndax Zarko ñemewu ko. Zarko ñëpp xamoon nañ ne moog Sa Thiès bu daanee Sa Thiès chance la, par chance la mënoon daanee Sa Thiès, mooy Sa Thiès juum. Mais bu deekee lamb en réalité Zarko amul mbër bu koy attaqué te doo am dara. Zarko day naxtaan ak yow, dugg fenn gauche droite, jàppante ak yow, xool nu mu bijee gauche droite, tëll ci ay tànkam nga ñàkk lamb ji. Mais Zarko même boo yim bëril ñaa bu ndaw, Diène Kairé, Diène Kairé ñaa bu ndaw ak benn mbër ak Ada Fass, buñ ko attaqué woon, buñ ko songoon, buñ ko songoon am lu leer nañu.
Diène Kaïré, Diène Kaïré, voilà, moom laa doon fàttaliku dégg. Waaw, waaw, aha, waaw,
Comprendre nga, saa ni la mën a bëri moom parce que saa lamb de confirmation woon par force la.
waaw,
Sa Thiès war woon échec ci lamb ji.
waaw,
Actuellement lambam ak Modou Lo dafa ñor, lamb ju neex la.
taxaw na de. Ah,
Lamb Sa Thiès ak Modou Lo lamb ju neex la.
làmb la.
Lamb la, lamb la, loolu moom amul critique, bu kenn waru ci mën a critiquer dara, lamb la bu neex.
Mais après beneen yoon balaa maa dem dinañ def émission bu yaatu.
Père ñoo ngi fi, gars yëpp a ngi fi, ñoom Mpo lañ fi imposé sama grand, xam nga gars yëpp a ngi fi, ñoom Maysa Fall, ah rax moo taala Fall, Maysa Fall bu ñëw Bamba.
Waaw, Maysa. Waaw, ki mooy Maysa Fall, doomu Sénégal la. Bon, man li ma lay waa laaj rek, Maysa, nooy xalaatale Bamba, bàyyi ma mën a Maysa kay. Waaw, Bamba, Maysa père, yow Dakar nga jógee ñëw Paris, da ngay delluwaat bu soobee Yàlla, da ngaa nekk ci liggéey.
Waaw, Dakar laa jógee. Waaw, damay delluwaat incha Allah, damay dem Siin ba pare. Waaw, affaire business, wàllum yëre yooyu noonu. Xam nga man moom gars yi samay xarit lañ, samay am di jàmm lañ, mbër yëpp nag. Ku ma ci gisanteel dañuy saafante di kaf di ree. Waaw, ñoom ñëpp daal samay waay lañ.
Am ak ñoom jàmm.
Waaw, am ak ñëpp jàmm daal.
Looy conseil xale yi war a liggéey?
Ah, Sénégal boobu wax dëgg fa yàlla moom Ku fa toog góorgóorlu, suñu borom suturaal la. Parce que ñun ay xale lañ, fa la ñu nekk di daan suñ doole. Suñu yaayam fa, suñu papaam fa, mais ku si nekk boo góorgóorloo rek suñu borom suturaal la.
Suñu borom.
Père, la fa nekk xam nga ko, Sénégal ak fii ñooyam rek. Fenn foo mënti nekk ci àdduna, boo góorgóorloo rek suñu borom suturaal la.
Képp képp.
Amul Sénégal, amul France, amul Amérique, amul fenn.
Amul France la nekk ak Amérique la ne.
Ku si nekk boo góorgóorloo def li nga war a def, boo déposé visa dinañ la may ngay dem ak ñëw comme ñëpp.
Waaw. Waaw.
Cas bi nag li fi nekk moom kenn du ko wax kenn. Boo ñëwee te nangoo liggéey tamit doo yónnee Sénégal.
Dara.
Sénégal boo fa nekkee tamit nangoo liggéey doo jox paa beeg mère bi.
Doo joxe dara. Déedéet.
Loolu moom fépp la, da ngay gëm sa bopp rek, nangoo góorgóorlu.
Nangoo liggéey.
Waaw, nangoo liggéey.
May saa ngi borom jom la, maa la ko wax, borom jom la.
Père, xam nga yaay suñu père, li nga def lépp ñu ngi koy suivre.
Liggéey liggéey rek lay def.
Waaw, di rafetlu.
Yàlla na Yàlla kontaan ci yow.
Kontaan naa papa, jërëjëf, jërëjëf si yow rek.
Dégg noonu. Yàlla père, dama la yow depuis quand nga ñëw fii?
Ñëw naa fi depuis 2016.
Ci loole
Waaye maa ngi nii, namm naa leen.
yaa ngi da nga jekk.
Kañ nga fi?
Waaye ñëw naa fi si biir semaine bi.
Ah ouais, naka waa Sénégal?
Ña nga fa.
Ba ñëpp ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm la wax fi yow gëj gëj boo nee fi di nga dëgg liggéey ci làmb.
Waaye bëgg nan la. Waaw, commencement bi nag xawoon naa aju tuuti may soog a ñëw. Xam nga dama rey woon lépp luy làmb, xam nga concentré wu tuuti pour liggéey.
Liggéey.
Waaw, mais par la suite nag, comme ñun li ñuy wax rek, lépp lu ñu am làmb ñu ko may. Kon tey mu ñoo bàyyi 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 ba bàyyi làmb.
Imposé bi.
Tey bu ñu nit ñu xamee ak bu ñu egsee fii, grâce à làmb la.
Waaw.
Kon tey bu Yàlla ji amee nu mu doxalee, dañoo war a delloo njukkal làmb.
Waaw.
Moo tax ma naan imposé mbër la woon, mais léegi dama bëgg a créer benn facette bu bees, mooy imposé promoteur.
Promoteur ci làmb.
Ci làmb bientôt.
Yaa ngi koy waaj.
Waaw, si instant maa ci démarche yi tëgg ci làmb yi, ndax tey dañuy delloo njukkal làmb.
Da nga bëgg a ñëw tëgg ci combat yi. Way kenn moomu ko de.
Tey lépp lu ñu am làmb ñu ko may.
Waaw.
Kon tey bu Yàlla amee nu mu def, dañoo bëgg a ñëwaat delloo njukkal làmb, mooy tëgg làmb, delloo làmb fa làmb nekkoon. Ndax ni may gisee làmb ji, dama gis ne dafa raflet trop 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 ay promoteur.
Waaw.
Ñett ñeenti promoteur ñoo ci nekk di tourner. Te avant ay 2008, 2009, 2010, làmb ji dafa woon pëns, neexoon, combat yi di daw.
Bari wul noonu.
Xoolal ay combat yi doon tëgg guddi gi, mercredi, jeudi, vendredi, guddi gi dafa neexoon.
Heure bu ne.
Mais aramu tey léegi
Bàyyi ma ñoon Modou Lo semi nocturne.
moom laa lay wax nii, moom laa loolu dafa neexoon.
Xoolal loolu làmb ni mu meloon temps yooyu.
Mais loo xoolal ni làmb demee nii, làmb dafa dee.
Mais pourtant promoteur yi bari nañu, waaye doole jañee amoon moo bëreetul léegi.
Moom moo tax nag tey il faut am ñeneen ñoo xamante ne dañuy ñëw épauler leen.
Moo bëreetul. Waaw.
Waaye moo tax xam nga làmb facteur de développement la. Ku ci mën a ñëw apporter.
Yow daal bëgg nga nekk apporter ci sa wàll daal.
Si man dinaa ci bay sama wew tànk. Mooy li ma incha allah, ndax quand il y a 3 mois j'étais au Sénégal.
Saison déwén bi xalaat nga tëgg ci làmb. Waaw.
Ñëw naa fa, seetaan naa quelques combats, xool naa, xam naa ne mu demee. Moo tax tey ma am suusu ñëw apporter sama contribution. Kon incha allah rabbi, peut-être année prochaine dinaa ñëw def sama loxo jàppal la.
Kon yal na la ci Yàlla jàppale. Dina nu neex.
Incha allah rabbi, ñaanal ma dinaa ñëw ñu bokk liggéey.
Imposé nga imposé wu en tant que promoteur. Ni mu imposé woon en tant que mbër mu imposé woon.
Ma ne te imposé lutteur la, mais bi imposé production lay doon incha allah.
Imposé production. Waaw, bu soobee Yàlla.
Kontaan naa père, bon séjour ah, jaajëf, merci.
Mi ngi noonu. Bon séjour. Kon mbokk yi yéen a gis lii, ah ñi lii yëpp pour defar seet si sunu xale yi, sunuy doom lanu.
Bye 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 bye. Waaw.
Léegi looy wax waa Yarax?
Di nuyu waa Yaraax yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di sant fan si club Caatu Yaraax yëpp. Di nuyu waa Yaraax, fa laa juddoo, fa laa màggee, tey fu ma yegg ci làmb rek ñoom la. Di nuyu waa Kër Masar Alaji Paate, di ñaanal waa Yaraax, di ñaanal mbër yi, di ñaanal Moussa Ndoye suñuy grand, Yàlla may ko ndam bu rëy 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 incha allah. Combat bi mi ngi koy waaj, xëy na manqué nañ ko, mais manqué wu ñu ko, ndax ñun ñuy waxtaan ak moom appel vidéo di ko wax conseil yi. Maag woon ñu ngi déggante ak moom guddi bi suba ngoon, di ko ñaanal grand bi, Yàlla Yàlla def li gën ci yow incha allah. Jaajëf, di nuyu Bamba borom France.
Waaw.
Wër jàmbaara te dafa bougé, moo tax ànduñu fi, mais kon ñoo doon daje fii wër, waaw.
Rose laay wër, Rose.
Di ko def sax ni fi nekkee ne ñun waa Yaraax, ci ñun ñëpp, ñun waa Yaraax, waa Pikine.
Waaw, vraiment.
Bamba, yow Yaraax nga dëkk.
Yaraax laa dëkk, maa Wóos ñoo jàkkaarloo gàlle.
C'est bien ça.
Yaraax laa dëkk te muy waa Yaraax ak Pikine ak Parcelles ñëpp benn nañ ci kaaw bi. Àdduna amul solo, dañuy kaf di foo di ree, ñoo bokk ndey ak baay.
Ñëpp benn la, ñoo bokk ndey ak baay. Ay Sénégalais.
Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Voilà.
Jaajëf gars yi, fan si jàmm ci yéen. Ok.